Na Dakar Buzz, yàlla nañu Yàlla musal ci làmmeñ yeeg cat yi waa site bee nga xam ne ñoom duñu wax lu baax, duñ ko def, fekkewuñ fuñ koy waxee, fekkewuñ fuñ koy defee. Ayca, ba tey ñu ngi ci match bi, ñu taxaw ak kenn ki nga xamante ne dafa xew, xale dañ ko bëgg, mais Chérif nekk dafa boo commencé ci tànk yi, commencé ci tànk. Ahmed, Ahmed, jël ma tànk Chérif yi nga yéeg.
Mais tànk yi, non, instant yi dama gëj a entraîné. Bul wane sama yéen, bul wane yéen.
Non, mais dafa jàpp, xale bi dafa jàpp tellement que oh, c'est honte. Chérif, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Dakar Buzz.
Ndeysaan, ban yëg-yëg nga am tey gars yi organiser match bi?
Bon, maa ngi leen nuyu, di nuyu internautes, di téléspectateurs yëpp, ñëpp di ma bëggee. Bon, lii moom initiative bu rafet la, dajale ay nit, xam nga, waaw, say am na jàmm, acteurs yi yëpp, comédiens yeeg chanteurs yi, lépp, c'est quelque chose de vraiment magnifique quoi. Daje fi bëggee rek, xam nga, xale yëpp ñëw ni, dafa rafet, macha Allah. Waaw, kontaan naa ci bu baax quoi. Initiative bu rafet la. Waa PNJ tamit maa ngi leen di bëggee bu baax ci initiative bu ñu def quoi, waaw.
Ban conseil nga leen di jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ko organiser pour nga xam déggoo de organiser?
Oh, organisé, ah oh.
Waaw, ñu bañ ko bàyyee ci affaire bi jëm kanam.
Non, mais vraiment, comme lu ma wax, initiative bu rafet la et puis c'est à encourager aussi quoi, parce que ku dem ba am yëg-yëg ne xam nga dajale nit yombul, parce que nit ñoo ngi seen yitte. En plus dimanche, xam nga dimanche ñi dañuy sonn, bëgg neen reposer wu, nekk ak say famille et tout, ngeen di leen fii, c'est quelque chose de bien vraiment. Te maa ngi leen si encouragé bu baax quoi, PNJ, waaw.
Match bi na lan la, ñaata la? 3-3.
Non, instant yi 3-3, gis nga, c'est très serré ah. Te xam naa leen.
Est-ce que am nga yaakaar ne di ngeen gagné yéen?
Ñun gagné rek nañuy def, on est des gagneurs ñun, des champions gagneurs.
Ana mère Thiaba?
Mère Thiaba moo ngi fa, borom togg bu neex bi.
Mais yéen ñaar dafa mel ni da ngeen déggoo trop, lan la demee noonu?
Sama yaay kay, macha Allah, macha Allah, waaw, moom dafa ma bëggal lu baax nag de, dafa ma bëggal lu baax de, mère Thiaba ak ma bëggal lu baax.
Ñu gis la ci série bi nga am ñaareel, mu mel ni góor yu bari dañ koy faral di ko defee noonu, léeg-léeg coow day am ci biir kër yi. Ban conseil ngay jox góor ñi ak jigéen ñi ginnaaw bi nga joué rôle bi ba pare?
Bon, xam nga nit ku nekk ak sa choix, te góor ñi, bon, nous on est des musulmans, on a le droit d'avoir quatre femmes, comprendre nga, on a le droit d'avoir quatre femmes. Et puis man dama gis, j'ai remarqué un truc ah par rapport ak sénégalais yi quoi, ngeen baal ma de.
Bàyyi ñi mis ñamax bi nga taxaw normal.
Dama commencé sedd, commencé liw, dama commencé liw quoi, mais dama ne série de.
Commencé waaw, yeggali léegi.
Waaw, léegi waaw, loolu la.
Waaw, léegi maa ngi ci rôle bi nga ko joué ba pare.
Jigéen ñi quoi.
Jigéen ñi ak góor ñi, ban conseil nga leen di jox? Est-ce que yaa ngi jot ay retour?
Waaw, vraiment nag j'ai des retours vraiment positifs ah, waaw, positifs. C'est vrai que nag bon, nit ñi des fois, bon, dinañ la clash, c'est très normal, parce que nit ku nekk ak ta façon de voir les choses et tout, te du ma ci blâmer kenn, waaw, du ma ci blâmer kenn ah vraiment, mais j'ai plus de retours positifs que négatifs vraiment. Te Sénégal, j'ai remarqué ñoom ñaareel bëgguñu si leen ñaareel.
Mais est-ce que du ni ngeen koy takkee moo tax?
Waaw, c'est vrai que bon, nit ku nekk ak, comme ni ma waxee, góor ñi ku nekk ak nooy gérer, tu vois, ku nekk ak nooy gérer. Am na ñoo xamante ni dañ koy def côté niveau X max, am na ñoo xamante ne dañ koy gérer, tu vois, côté Siemens, xam nga rek, par niveau la quoi, ku nekk ak noo koy gérer rek, waaw.
Nga nekk ci milieu bi, Dieyna Baldé di suñu sœur ba pare nekk ci, mu mel ni fan yi mi ngi ci ay jafe-jafe, yan ban conseil nga koy jox?
Bon, xam nga àdduna dafa gudd tànk, te ku nekk war nga segg lu bëri, comprendre nga. Segg dafa baax ci nit, ngay segg tame di tame dafa baax, parce que day permettre yow après soo toogee, tu vois, nit ñi bañ la di la indexé ci ay détails, parce que soo nekkee ci milieu bi, xam nga, cible da ngay doon cible quoi, surtout loolu. Su fekkee tamit da nga bokk ci famille bu baax, tout ça, am na yu bëri da nga ko war di moytu, tu vois. Yàlla nag mooy dogal, comprendre nga, mooy moytu tamit baax na trop, mais Yàlla mooy dogal, mais moytu tamit baax na. Sooy moytoo di nga xam ne lii dogalu Yàlla la quoi. Mais su fekkee da ngay def yëfu maa tey, yëfu maa tey la day def, yaa day doon yëfu maa tey quoi, waaw.
Déglu nga son Akhlou Brick bu bees bi, moytu baal ni nga yow.
Man maa ngi moytu. Booy, maa ngi moytu de, maa ngi moytu.
Lan ngay moytu nii?
Maa ngi moytu, maa ngi moytu lépp.
Mais gars yu bari di ci coow ne son bi waruñu ko woy nangam nangam, ban gis-gis nga ci am yow?
Non, man bon, xam nga chanteur yi ñoom ku nekk ak loo sentir, te ñoom loolu lañ sentir way. Man bon, wax ma dara ma ci wax, ñoom ñoo sentir way loolu kay, mun ma ci wax dara.
Gars yi nee nañ Adja dañ ko jëndee mère Thiaba.
Adja?
Dañ ko jëndee mère Thiaba, moo tax Adja amat.
Dañ ko jëndee mère Thiaba, ku wax loolu?
Gars yi koy wax de.
Ah ouais, ah loolu maa ngi koy soog a dégg, maa ngi koy soog a dégg de. Loolu li nga wax ni maa ngi koy soog a dégg.
Mais Chérif, am nga jabar?
Man maa ngi si, waaw, maa ngi waaj de.
Mais amago?
Mais maa ngi waaj.
Mais am nga gel actuellement?
Gel. Gel. Gel quoi. Gel ah. Gel nga may laaj ni de.
Waaw, ndax am nga gel?
Gel.
Ñaata gel nga am bu dee am nga?
Non, man kenn noonu.
Kon amoon.
Sama frère da nga nii.
Ok, kon gars yi ubbi nga buntu bi quoi pour xale yi.
Buntu buntu la.
Buntu pour xale yi mën a ñëw song.
Xale yi so ku ñu song man.
Ñi bëgg borom kër te amaguñ ñoom tam.
Mais maa ngi waaj, nee naa maa ngi waaj.
Am nga, am na koy waxaale.
Maa ngi waaj.
Am na koy waxaale.
Dégg nga, maa ngi waaj. Maa ngi waaj, maa ngi ci wàccaay. Maa ngi ci wàccaay. Léegi ngeen gis monsieur xol ma leen jàpp bi.
Ahmed, koo gis muy def lii rek xamal ne ay mbiram leerul, am na 7 gel wala 8 gel, moo tax ñemewul dëggal boppam. Ñu dem xool, dafa mel ni seen gars yi dañoo nekk di série. Waaw. Aïcha, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, ki ñu taxawal nag duñ ko présenté. Tos, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu fay waa Dakar Buzz di.
Dañ leen dóor.
Waaw, dañoo dóor par série. Parce que joueur bu mag bi moo yéex a dugg quoi. Joueur bu mag bi.
Kan mooy joueur bu mag bi?
Man la, damaa yéex a dugg, dama dugg rek dugal, maa égalisé, mais Yàlla baax na, que le meilleur rey ki ci des. Di équipe moo Wade di leen wax ni lii dafa nice trop, li l'essentiel mooy ñëw nañ jouer ko ensemble, wane ni ñun ñëpp benn lañ et c'est une famille, dafa war a am à chaque année, voilà, ñu koy gën a neexal quoi, voilà.
Lan ngay wax gars yi nga xamante ne ñoom ñoo ko organisé?
Waaw, initiative bu nice la, comme ni ma ko doon waxee léegi léegi, parce que lii dafa war a am chaque année, comme ni ko artistes yi defee, ñeneen ñi defee ko noonu, tëggkat sabar yi. Man damaa yaa xam di gis mas bolo kii bongo maan yi yooyu noonu na am. Sénégal dafa war a neex, ñun réew ñun ñoo ko moom, bu ñu ko neexalu du neex. Yii dafa war a di am chaque année. Bonnes vacances.
Yéen da ngeen toog wala toogagu leen?
Toog nañ, dóor mu toog la woon.
Waaw, Mohamed puusal ni waaj na ñu génn terrain bi. Dóor toog la woon.
Waaw, dóor mu toog la woon.
Léegi ñan ak ñan ñoo ci des?
Daa mel ni équipe Henri Camara moo ñëw football, équipe Doudou fait des vidéos, que le meilleur ray ki ci des.
Waaw, tous li sa problème ak ñamax ñamax.
Dama sonn.
Waaw, léegi nga ne dóor toog la woon.
Waaw, dóor mu toog la woon, huitième de finale la woon, ñun lañ gagné malheureusement, mais félicitations à équipe bi gagné. Waaw.
Mais temps yi merce ba mu ngi bomb.
Waaw, noonu la war a demee.
Yaa ngi jot ay retour?
Non, waaw, ñu ngi jot quelques retours rek, Yàlla baax na. Ñun li ñu bëgg a def dëgg-dëgg defaguñ ko sax, nañu réew mi ñaanal rek, incha Allah. Ay xale lañ te ñu ngi fi ci kanam, dañ li ñu def yëpp pour bégal leen la. Waaw, yéen gën leen a kontaan rek. Jaa ngeen.
Dieyna Baldé nekk suñu sœur, nekk ci ay jafe-jafe, yan conseil nga koy jox?
Waaw, fii moom àdduna moom ak ku mu mënti doon, kenn mérité wul nekk ci jafe-jafe. Waaw, yàlla na ko ci Yàlla génnee ci barke Seydina Mohamed.
Déglu nga son Akhlou Brick bu bees?
Nice, waaw.
Kii bi Mawti.
Genre comprendre ma.
Mawti ba bàyyi ñi nga yóbbu.
Ah, mais loolu xam naa ñoom ñoo ci gën a placé wu pour kii, parce que man du ma musicien quoi, man comédien la.
Déglu nga ko?
Waaw, déglu naa ko, waaw, mélodie bi nice na et tout.
Sinap nga ci wala?
Pas encore, parce que man nag li may TikTok bariwul, fan yii tournage dañ ma njatt trop trop trop.
Mais son bi neex na la?
Waaw, nice.
Gars yi ñu ngi wax naan warul woy Mawti.
En tout cas daal man mélodie bi déglu naa ko, nice, mais je suis pas trop, waaw, musical quoi. Waaw, Yàlla baax na.
Dégg naa da ngay waaj takki jabar.
Incha Allah.
Kañ la loolu kii bi?
D'ici bientôt.